Ama Baldé ngi noonu. Laa ilaaha illallah, fils de Falaye Baldé. Noonu ànd ak Jules Baldé, doomu Pikine bi, sël bu ndaw bi. Waaw, doomu Falaye Baldé bàyyi noonu. Ama waaw, Pikine ngi noonu, doomu Pikine Ama Baldé. Soose si ndey, soose si baay. Waaw, Ama daanu na, Ama waaw, du yomb de. Laa ilaaha, le grand signature, le combat royal. Ama yaram mi tàng na de. I Ama Jules Baldé, waaw, Ama tey dafa indi confiance. Ama Baldé doomu Pikine bi, waaw. A mbokk yi, xarañ loo ñu dugg si noonu, gonek parcelle gaa yi noonu. Laa ilaaha illallah, le roi des arènes mi ngi noonu ànd ak Papis. Papis xarañ loo, Modou Lo. Waaw, Modou Lo ngi noonu, waa parcelle dar ko. Xarañ loo, le roi des arènes, guddi guddi parcelle. Waaw, aja xarañ, xarañ dugg si na, xarañ a ngi noonu. Waaw, guddi guddi parcelle la PA rek. Waaw, ñu ngi noonu ñëwaat si Modou Lo. Papis a ngi noonu, Papis a ngi koy jay Modou xarañ loo. Waaye Ama jigéen na leen de, Ama jigéen na Modou Lo de. Ah, ba xeex du fi am. Ah, déet waay, ana takk der yi, ana sécurité bi, ana takk der yi? Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Waa combat bi ñëwagul sax ñuy xeex. Laa ilaaha illallah. Waaw, waa ana policier yi? Waaw mbokk yi, tey ñu ngi fii ci arène nationale, le grand signature de contrat bi war a dox ci diggante Ama Baldé bu Pikine, fils de Falaye Baldé, ak Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Mi ngi nii ànd ak Papis. Papis Xarañ Lo, ku wax ku gis Modou Lo gis ko. Papis a ngi nii, moom Modou Lo ca mbapat la woon ba tey. Waaye Jules Baldé ngi nii sama ndijoor, ma ngi di mag ci Ama Baldé, nga xam ni ba papaam gaañoo moom la ko dénkoon. Xam nga tey mu téye ko ba Ama yegg si fi war a bëre le roi des arènes. Waaw mbokk yi nag, combat bi ñu bëri bëri na coow trop trop, ndaxte ñaari bëri ñëwaguñ sax, xeex am fi, coow am fi, waaye ñoom ñaara mel noonu. Moo tax askan bi yëpp a ngi teewlu. Ñu ngi nuyu Ama Baldé. Ginnaaw bu ñu la nuyoo Ama, lan ngay wax say supporters ak lan nga waajal si combat bi war a am le 13 mars fii si arène nationale, Ama Baldé?
Waaw Bécaye, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw ma sant Yàlla jóg si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur.
Ama, yëkkatil micro bi.
Waaw, di ñaanal sama adversaire bi jàmm, di ko nuyu. Moom ak Papis mi, xam nga. Di wax tamit lu amoon sànq tamit, xam nga ndogal la woon rek. Làmb du ñoo ko war a mën a defar quoi.
Ñaari mbër yëpp.
Xam nga sànq, xam nga ñëw nañ, tàng nañ, xam nañoo joxante sax ay coup ba gaañ naa ko, xam nga, mais du ko wax, du koy nëbbu quoi. Mais Yàlla baax na, si kanam maa ngi xaar say question pour mun a tontu quoi.
Waaw, gis ngeen mbokk yi.
Jules Baldé quoi, maa ngi Di ñaanal turandoom, Yàlla yërëm ko.
Zil ku baax.
Xaale ko àjjana fi daw si. Di wax Papis nga yaru quoi, yow Papis.
Waaw, ginnaaw mbokk yi, Ama Baldé moo nekkoon noonu, fils de Fallaye, doomu Pikine bi. Léegi nag dañuy ñëw si le roi des arènes, booy PA bi, ki nga xam ne boolewul dara ki wax, doomu ndey Papis xarañ loo, doomu ndey ñaa xarañ loo, mi ngi nii, Modou Xarañ Loo, ñu ngi lay nuyu, le roi des arènes.
Yàlla jël si Yonent bi. Waaw, maa ngi ziar sama fans club yëpp. Waaw, man kontaan naa si ñoom quoi. Maa ngi leen di woo si fair play, fair play. Billaahi, gis nga kii Papis la, Papis xarañ loo moo nekk nii. Kii dama koy jox oto muy dawal. Billaahi wallaahi taalaay. Te sama adversaire nee na léegi daf ma xaw a tuuse ma gaañu. Kii dama ko dóor bañ bi feer la. Gars yëpp gis nañ ñu demee. Mais ñun ñëwuñu pour violence quoi, ndax ñun ay roi des arènes lañ.
Da ngeen war a joxe un bon exemple.
Roi des arènes lañ quoi. Day war a joxe un bon exemple.
Bécaye.
Non, Dama jox micro
Bécaye, nga baal ma, Bécaye, nga baal ma. nga baal ma, mais damay non, dama koy sant, dama koy sant, dama koy sant, dama may, dama koy sant bu baax parce que moo ngi supporté équipe nationale ak CAN bi nii. Te di la wax ne tamit Papis loo ko defal jarul nga koy wax, war nga koo defal ay dama koy may oto, xam nga amul sens quoi. Di wax Jules Baldé lu ma ko defal dama koy wax. Du ko dégg.
Waaw, nañ dégloonte, nañ dégloonte mbokk yi.
Dafa defal ko dara. Ay dawal Àndal quoi.
Day soob, day soob. Soob.
Waru ay fàq.
Mu ne lan, mu ne?
Ay fàq, da ngay déglu. Ay fàq man, ay gees man lay àndal. Waaw. Gisee rek quoi, moom ay gees man, ay dawalkatu sareet lay àndal. Ñëw naa Technopole def yëfi mag. Gars yi foog ne man affaire de ragal la, du affaire de ragal. Ñun ay responsable lañ. Ah, dama ñëw ñu teeroo ma ak ay yat ak ay kaba, ma tourné jël sens interdit daw.
Taxaw, waaw, Modou, taxawal nii.
Non, da ngay déglu.
Taxaw nii, amul droit mu koy téye.
Daf may Daf may jaxasee public bi.
taxaw nii wala.
Ki xam ne fii lay nekk di wax rek, mais bu duggee si géew gi du wax.
Barki Serigne Saliou, yow Modou Lo ak buñ tëjee géew ma dal sa kaw.
Waaw. Mais parce que grand combat bi léegi mu daw, kon du ñu leen fi teelu yàgg. Léegi dañuy bàyyi rek ku nekk joxe sa dernier mot, wax looy wax say supporter, loo leen di woo jour ba, non à la violence, ñu ñëw bëre ko si jàmm, que le meilleur jël ndam li. Ama, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax say supporter si temps bu gàtt, 30 secondes rek, parce que le grand combat bi léegi mu daw.
Waaw, maa ngi wax samay supporter, ah, bis bi nañ bàyyi waa Parcelles ñëw si jàmm ak salaam. Parce que ñun yàgg Waaw, ñun yàgg nañoo dem stade, te Parcelles moo gën a jege stade bi, mais teewul dañuy may jàmm ba combat bi jeex, ñu ànd ñun ñëpp ñibbi si waat si jàmm ak salaam.
Surtout loolu.
Bu ko ñaanal moom jàmm, ñaanal ko kàttan, xam nga, mu ñëw si jàmm ak salaam, man ak moom, xam nga, parce que gars yi naan Modou Lo dafa danger, parce que kii da man moom am na fu ñu aw, man nag kii nii aw nañ mbapat, ñëpp naan moo ma daan, moo ma daan, mais xam nga nañu.
Mais le 13 dañ ko war a leeral, incha Allah.
Moom lay wax ni yaa ma daan Modou, Modou yaa ma daan, jël ko victoire bi, jël ko, yaa ma daan. Di woo 100% Pikine, di woo ñëpp nañ si ñëw jàpp, sama mag Balla Gaye 2, di woo ñëpp, ay ñoom Aziz Ndiaye, ay ñoom Massata, xam nga, waa Pikine ñëpp, Boy Niang, Eumeu Sène, bàyyiwuma kenn, parce que 100% Pikine la. Mais dëgg la tamit, Guédiawaye dafa am ay mbokk, xam nga, yëpp moo jóge si parents yi quoi, xam nga, moo tax xam nga mag Balla Gaye, gars yëpp a ngi wax, mais tamit mënu ma koo bàyyi, sama mag la.
Waaw Ama,
Non, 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 te wax di nga kontaan si combat bi nag.
Rafetlu nañ kàddu yi trop, sant nañ la, gërëm nañ la. Ama Baldé woo na ay supporters si jàmm, si fair play. Kon le 13 mars incha Allah war nañoo ñëw, waa Pikine ñëw si jàmm, dalal waa Parcelles, ñu bëre ko si jàmm. Léegi dañuy jox Modou Xarañ Lo mu tàggatoo, wax dernier mot, woo ay supporters am, le roi des arènes, le champion de Parcelles Assainies. Modou Lo, looy tàggatoo ak looy wax say supporters le 13 mars?
Waaw, xam nga, bés bu ne bëri nañ ko quoi, kon bis bi moo gën a tuuti. Loolu dëgg la, xeebuñu ko quoi, moo gën a tuuti si bés yu bëri. Bëri nañ ak bés bu ne. Waaw, boo gisee gars yi di ko jaay ay ñoom Jules Baldé ñooñu, loolu encadrement bu baax quoi. Booy bi dañ ko dugaloo foo xam ne instant yi danger la, moom moo appoo wax jeeg coow li. Boo gisee signature yi fuñ ko tegee ñu tas koo xam ne luñ jël moo leen ëpp doole. Est-ce que xam nga, mais xoolal booy bii nii laa la wax, wax ji day nar a bari nii sax mooy yàq, mais si biir géew.
Waaw, léegi Modou, wool say supporters si non à la violence, parce que message boobu foog mu jàll.
Parce que Serigne Saliou
Booy yi xam ne ñoo war a ñëw, xam ne waa Pikine dañ leen war a dalal, ñu bëri si jàmm, ku daan ànd ak sa morom, ñu feete, xam ne c'est le Sénégal qui gagne. Wool say supporters, Modou Lo.
Waaw, maa ngi woo waa Taïba Ndiaye, di woo waa Tivaouane. Kon ni nga xamee man moom Modou, Modou Sénégal, Modou diaspora bi tamit maa leen di woo, ñëw dal billet, waaw, dal jàmm, toog VIP, ñëw neexal ma, du ma ko daan ko. Affaire bi loolu la. Est-ce que xam nga booy maa ko mën. Na yaru, bu yaroo ma daan ko, daan ko yaru.
Le 13 mars incha Allah.
Woowal waa Kolda.
Ca arène nationale. Loo bëggoon sànniwaat mu gaaw rek tuuti, parce que temps bi xoj nañu.
Waaw, maa ngi nuyu waa Casamance, waa Bignona, waa Sédhiou, xam nga, waa Sébikotane, waa Ndiandème. Di wax sama mbokk pël yi, xala neto ko bandum ko wooduma foftu ko pullo ko na anu boni ka wani moiti xaadi ko Modou Lo oni fani ni atu watu.
Bignona ay mbaam ñoo ko
Waaw, Ama Baldé, kon sant nañ la, gërëm nañ la. Woo naa ay mbokk sooseem Modou Lo, woo na waa Taïba Ndiaye, waa Tivaouane, waa Touba. Waaw, kon le 30 mars incha Allah, Ama Baldé war a ànd ak waa Pikine, dalal Modou Xarañ Lo bi ànd ak waa PA. Nañ ko bëre si fair play rek, parce que bés bu ne jaar na fi. Modou Lo yàgg bëri na fekk Balla Gaye, bëri waat fekk Balla Gaye, bakkan rootul, coo amul, dara amul, jàmm am. Ama Baldé yàgg na fi am ay takkusaan, bëri na fekk Guy gi, bëri na fekk Nees, bëri na fekk Bébé Saloum, bëri na fekk Baye Peul, bëri na fekk Tapha Tine, coow amul. Kon ay Sénégalais ngeen te làmba leen boole. Soo leen pare waatee, ku nekk day dem say mbir, ku nekk day dem say business, c'est le Sénégal qui gagne. Kon le 13 mars incha Allah, ca stade bële di arène nationale ba, ñu ngi woo Ama Baldé, di woo Modou Lo, ñu ñëw bëre ko si fair play, que le meilleur gagne.
Sama mbokk soose yi, maa ngi leen di fàttali nuyu ko buni ka amoni forcé ko ñankatan ko ni ka ma du Casamance, Sédhiou eni ponde la.
Waaw, wasalaam.